Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Nutqi fi xati waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ñu ngi nuyu booleem mbokk yu tedd yi nga xamante ne ñoo nekk ci jotaay bi, waaye njaalbeenoo rek ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sama borom sàmm ko te aar ko ba mu àggale mébétam yépp ci tool bu rëy bi nga xamante ne moom la ruujal Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah. Waaye niki noonu la ñuy nuyoo ak a ziar Cheikh Saleh Ibnu Sëriñ Afiya mi nga xamante ne moo toogee jotaay bu sell boobu. Di nuyu booleem njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah gi nga xamante ne ñoo nekk ci jotaay bi, tàmbalee ko ci Cheikh Bamba Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xamante ne moo fi jóge léegi, waaye Sëriñ Cheikhouna Mbacké ak booleem waa kër sëriñ bi nekk ci jotaay bi. Bu ma ci nuyoo Baye Sëriñ Ñang ca kër Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang, mu yóbbaale booleem mbokki sëriñ bi. Suñu nuyoo Sëriñ Abdoulahad Bousso, mu yóbbaale booleem waa Musoobe, Sëriñ Xaarim Mbacke Balla Joor naka noonu. Waaye sama sëriñ yi bopp yi nag, Sëriñ Saalix Mbacke moom Sëriñ Abdul Baqi ak boolem njaboot Sëriñ Afiya gi nga xamante ne man kenn laa ci seen njaboot. Waaye Cheikh Hassan Mbacke mii nga xamante ne Cheikh Mouhamadou Fadal mooy jur way juram, moom it ñu koy beral ab nuyoo, sunu mbokk, sunu xarit, sunu rakk, di suñu rakk ju ñu nawloo ci sunu xol, di Chérif Xuseynullahi, moom it teew fi teewal xadara bu sell bale ca di kër Seydina Limaamullahi, waaye di am di kenn rek ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu sémb muy projet bi, waaye di kenn ci Cheikh Amdi Moustapha. May nuyu nag sëñ Amdi Moustapha Mbacké, ni ma ko baaxoo nuyoo ak ni ma baaxoo nekk ak moom, ndax damay wax ne dama koy wax ne ko yow sama rakki sëriñ nga, ndax man ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou ibn Cheikh Abdoul Quddus mooy sama wasila, muy sëtu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty, te moom mii rakk la ci moom. Jàpp naa ne mooy lien bi gën a dëgër ci bi ma lié ak moom politique soog a ñëw, ndax bu lépp jàllee ak murit mooy li nga xamante ne moom lañ bëgg a yóbbaale ci biir suuf, mooy li nga xamante ne moom la ñuy waaje, moom la ñuy wàllee, te it fépp foo xamante ne mënuñu ko faa yóbbaale rek, Yàlla bu ñu fa dem. Loolu moo wér ci suñuy xol. Mu mel ne tey nag bis la boo xamante ne jullit ñëpp ñoo ko war a célébrer, ndax Cheikh Fat Takko waxal aafiya mu jiite jullit ñi ba gàmmu ga. Wallahi julli googu sëlmalaguñ ba léegi, ndax li tax julli gi kenn sëlmalagul mooy gàmmu gu mag gi ñëwagul. Gàmmu gu mag gi bala moo ñëw, dañoo teew pencum Yàlla ba Mustafa alayhi salaatu wasalaam génn, ñu ràngal ko booleem mbalaan yi daraja yi ko Yàlla rabal. Fii ak booba nag ñu ngi ci ak julli ci sëñ Afiya moom lañ teg ci suñ kanam, muy jëmm joo xamante ne bokk na ci rek liy firndeel dayoom Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah mi nga xamante ne li ko gën a ñor ci àddina mooy jaamu Yàlla. Sëriñ bi musta risqué bakkanam fenn ci ludul iqaamu salaa, taxawal julli. Looloo waral julli géej gi, muy lu ko ñor, gën koo ñor ci lépp. Kum ca jiital loola la muy tekki mooy kooka moom la doyloo ca la ko gënal, radiyallahu taala anhu. Waaye nag buñ demee ci Linjiil, day wax ne car c'est par le fruit qu'on connaît l'arbre. Loolu di ñu yóbbu ci li wolof di wax naan guy lu mu rëy rëy gifee ndeyam. Maa ngi am naa benn entorse bu ndaw. Honorable Ahmad Lo mi ngi ci jotaay bi, teewal fi le président de l'Assemblée nationale, waaye man fee teewalaale boolem Pastef Mbacké ak sax Pastef national ngir boolem li muy représenté ci liggéey bi. Honorable, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay ak sëñ Maawo ak boolem ñi nga àndal. Mu mel ne kon dañuy yóbbu ci ñuy waxtaanee environnement bi nga xamante ne Sëriñ Afia ki màgg ba sëñ Bamba jiital ko ci li gën a màgg, ci ban environnement moo ko produire, ci yenn waajur la jóge. Ndax nag arab yi ñooy wax ne maarifatul asbaab muinatun ala taawil, la connaissance des causes Explique les conséquences. Yàlla dogaloon ci ab diir ci jamono, sama borom tànn génn kër, sangub jamono di borom kër ga. Sama borom wërsëgal ko mu denc sangi jigéeni àddina, maanaam jur ci sangi jamono. Muy kër goo xamante ne ba léegi jàpp naa ne taxaw seetlu bi nga xamante ne moom lañ ci war a def, jàngat bi ci nit ñi war a def, defagun ko, mooy kër Cheikh Momar Anta Saly. Ndax Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah moo ñu wax ne mooy sangub jamono, waaye jigéen ña fa wàccoon ci seeni melokaan, jigéen ña fa wàccoon ci seeni dayo, moo tax Cheikh Makhtar, sëñ Massamba Marema Diop mi nga xamante ne moo meññi sëriñ Cheikh Fat Takko mii nga xamante ne moom la sëriñ bi mujj dénk kàddu yooyu ci sëriñ Afia, bi mu nekkee ci daara sëriñ Mor Anta Sali, di xool soxna Anta Ndiaye Mbacké, di xool soxna Jaara, di xool soxna Faati Isa, di xool soxna Isa, dafa toog ba ci yàgg mu mel ne dañ koo roof li tubaab di woye muse, mu sadd aw bayit ne: kam min darair xullaatin xamal na fala yuzkar na min dikriha is xawsuha baana. Kam min darair mooy ñaata wujj, xullaatin mooy ñu kawe, ñu tedd, ñu lamboo mbalaani prestige, waaye li ñuy baax baax kat day mel ne dañuy giim suñ demee ba xaws bi Yàlla dëxëñ ci jaaratullahi egsi, nga xamante ne junj na sëriñ bi ak li muy doon ci boromam, junj na sëriñ bi ak li nga xamante ne noonu la nar a doon ci mbindeef yi, waaye fàttewul nag sang yu tedd yi nga xamante ne ñoo nekk ci environnement boobu ba baaxuk soxna si mën a génn, liggéeyub soxna si mën a génn. Lii firndeel loolu mooy Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah bi mu demee ci gànnaar, mag ñi xasida googu dañ ko daan yëkkati ni ñuy yëkkatee mbindum boppam mi, waaye moo leen ne baatub darair bi tekki wujji dama bëgg ngeen dindi ko, na ngeen ci def xarair, kam min xarair. Te buñ ko dindee maanaam waznan wa maanan, way wi dara du ci soppeeku. Kon sëñ Maxtaar Marema ci ébauche bi mu def am na yéene mettre en exergue, mettre en relief soxna yu tedd yooyu, waaye ki xam seen dayoo dëgg-dëgg mooy Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah. Moo tax mu ne ko bul waxati darair, waaye delloo xarair. Waaye soxna yooyee la ñuy tedd tedd, la ñuy baax baax, matière première bi nga xamante ne moom lañ doon liggéeyee muy mbaax, ki ko samp te suuxat ko ba mu jebbe ba ñëpp mën caa jariñu, ak kookee moom meññ Sëriñ Afiya, kooku mooy soxna Anta Ndiaye Mbacké. Te jamono ya ma daan bind dama ko daan wax l'épine dorsale de la Mouridiyya, maanaam yoonu murid su fekkonte ne jëmm la, yaxub nimir kiij bi nga xamante ne mooy tax dox ak taxaw mën a am équilibre mën a am, kooku mooy soxna Anta Ndiaye Mbacké radiyallahu taala anha. Ci boolem taxawaayu rëy yi nga xamante ne am na ko te histoire musta indi jigéen ju àgg foofu ci dayo mbaax, ci samp kër Serigne Mor Anta Sali. Xam ngeen ne Serigne Mor Anta Sali ci ak bi muy samp kër am na keneen koo xamante ne moom la jublu woon. Soxna Anta Ndiaye Mbacke moo waroon a nekk njëkk jigéen li nga xam ne moo koy wàcc ci kër gi. Far Yàlla dogal soxna soosee gis kër Serigne Mor di kër Serigne kese. Kër Serigne nag ca jamono yooye mooy kër goo xam ne ay téere fay am, waaye nag ay sàq juróom amu fa, ay naari góor amu fa, ay manto amu fa, mbaax moo fa sax. Xëy na kooku xeeb mbaax ba dem, waaye soxna Anta Ndiaye Mbacke xam mbaax, apprécier mbaax, jariñoo mbaax, moom ne xanaa mënumaa denc. Ñu ne ko axa kay araamu la, mu ne nañ ma ko jox. Mu sanc kër Cheikh Momar Anta Sali. Te kër Ibra Awa Niang waajuram wi mu jógee, mën nañ ne jamono boobu moo nekkoon le nanti du Baol. Lu waay mos a ñàkk ci kër Ibra Awa Niang nga koy wute ji. Sàq yaa nga fa, juru gaa nga fa, mbubbi leen yaa nga fa, rabb yaa ngay rabb, jigéen ñaa ngay ëcc. Ca jamono booba mënoon nañ ko wooye li ñuy woowee Eldorado. Waaye xeñtu mbaax ak bëgg mbaax, waaye sange sa bokk bu ko gàcc dëgg malee, muy lu am solo. Walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yusala wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama. Sange sa bokk, sange sa mbokk ci su ko gàcc dëgg malee. Lii moo waral soxna Anta Ndiaye Mbàkke jaayante jaayanteem gu magga Ba samp kër Sëriñ Mor Anta Sali. Waaye yemul ci samp ko rek. Ba mu demee ba yëg ni fii mooy mambaxul xayri, fii mooy bëtub mbaax bi nga xamante ne ku fi mandi wut dootoo mandi ci li des ci jamono, mu yaatal ko ci ay bokkam. Seeti soxna Asta Waalo, waxtaan ak moom ca seen waxtaan wu rëy ba, ak sas cax yu rëy yam ko cax ca kaamil bañ jàng njëkk muy wax la muy wax, ba indi soxna Mariama ca kër ga. Soxna Faati Isa moom it jóge kër mbokkam soxna Afsa Lawbe ñëw ca kër ga, ñoom ñëpp mu wuuf leen ba ñu mën faa liggéey liggéey bu rëy bañ fa liggéey ba meññ fa ñi nga xamante ne ñoom la ñu meññ. Niki noonu bi nga xamante ne Sëriñ Mbàkke Anta doomam jóge na fi, yitte ju mel noonu la def ngir mën a ñàkk wanagu Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah. Kon jàpp naa ne la ko Cheikh Moussa Ka waxoon rek mooy dëgg. Jaaraama soxna Anta Ndiaye, wàcc nga am nga yaaram, am njilimaan gàlli wuloo ci maaram. Am na yaaram ndax ku ne xam na ne Cheikh Sidil Muxtaar ci réew mi, ci boolem lu ñuy natte ndey ju baax, ci boolem lu ñuy natte doom ju baax, fees na ci jëmmam ci. Waaye nag am na yilimaan. Mbokk yi, yilimaan mooy koo xamante ne dañuy jiite de manière intemporelle, nekk ci kaw suuf di ñu jiite ba nekk barzaq di ñu jiite. Wax naa ne leen gàmm gi yegg seegul, pencum Yàlla la gàmm gi yegg si. Ca bis boobee la sëriñ Afia di sëlmal ak ñun. Kon tey jii fii ci pàkk bu sell bi di al buqa al mubaraka, jàpp naa ne ay nafaxaat yu am solo dina fi jóge tey. Jàpp naa ne malaul ala teew nañ ci jotaay bi, waaye jàpp naa ne boolem ñi bind aw yiw teew nañu ci xadara bi ngir jëmm ju màgg ji nga xamante ne moom la ñuy màggal, muy sëriñ Afia Awa, soxna sëriñ Afia Anta Ndiaye. Waaye sama borom wërsëgal ko njaboot goo xamante ne it man fii laa juddoo, fii laa yaroo Njaareem. Ba ma amee 12 at laa fi ñëw. Ab dëkk nag soo amee 12 at ñëw fa ba xëy suba di waaj a dëgmal ñi may tuumaal ak mag, du ma mag, du ma wax sama at. Jàpp naa ne dëkk ba da nga ko xam, waaye booleem njabootam gi nga xamante ne ñoom la ñu xam fii, la ko tàmbalee ca kër sëñ Modou Farimata ba ci sëriñ Saalix mi nga xamante ne moom lañ mujj gis ci ak njabootam ci jamono. Képp koo ci jël rek, maanaam ca mission sëñ Afe boobu la nekkoon, mooy saxal mbaax, mooy xettali jaam ñi, mooy wasaare xam-xam. Kon tey jii bis la boo xamante ne bisub réew mi la, bisub tarixa bi la, waaye bisub jullit yépp. Ñu am ci nag tawféex gu toll ne am cër ci kër sëriñ Afia. Loolu su ma ko waxee bokk ci sëriñ Afia yépp, njaboot sëriñ Afia yépp xam na ne man kenn laa ci seen njaboot. Waaye sëriñ Amdi Moustapha Mbacke nag, Yàlla dañoo boole. Fi ñu Yàlla boole mooy def ko ginnaaw bi mu doonee di sama sëriñ, muy sama xarit. Yàlla boole ñu ab nattu li ñuy wooyee séjour carcéral. Man ak moom ñu bokk, ñu jàppandoo, ñu bokk ay retour de parquet, bokk nekk central. Fa tabaarakallah, bu ñu mosaan dem ba tëdd jot, danaa dajale ñeenti mbuusi ndox tegal ko, ndax sëñ bi am fa mu ngegenaayu, ndax foofa booy dugg daanaka tubaarkàlla dañ lay xaw a tumurankeel. Ba Yàlla dogalee ñu bokk mandat de dépôt it, ñu dem Touba Rebeuss. Waaye ma koy seeral ci kanamu ay bokkam, di ko seeral ci kanamu histoire, di ko seeral ci kanamu histoire. Jàmbaar dëgg ngi nii. Dama nekk New York, moom mu nekk Istanbul, ñuy déggante téléphone. Ma ne ko man de sëñ Amdi damay waaj a dellu Sénégal. Mu ne ma boo demee dañ lay jàpp de. Ma ne ko yaaram, su ma demee nañ ma jàpp, ndax góor ñëpp ngi ci kaso yi. Yàlla dogal muñ jógee New York ñëw Dakar, moom mu jógee Istanbul ñëw Dakar. Am bis ma woo ko sama kër, mu ñu añ ba pare génn, ñu boole ñu taxañ ñu yóbbu ñu ca béréb yooyee. Moom sax mooy tere, daf may tere kaso te nee na ma may wax miir ya ñu nekk, ñu yóbbu ñu ci miir ya. Waaye jàmbaar a ngi nii, ndax jàmbaar mooy koo xamante ne épreuve ak lu mu rëy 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 du tax la mu fas dara fléchir ci. La nga fas nag mooy li nga fas ci sa diggante ak Yàlla, mooy li nga fas ci verticalité, mooy sa pas-pasi diine, ak li nga fas ci horizontalité, mooy yi nga fas ne mooy doxal àddina. Ak taalibeem mankiw fa, ak cëriñam yokkoo na fa, ndax xam naa lam toggoo woon ci ay jaamu Yàlla.
Waaye xam naa fa ay mamu mbooloo yooyu ci moom lañ doon dellu, mu deen dimbali ci seen diin. Boole ko nag ak xam nga kaso dafa am lu ñuy wooyee kasawu. Kasawu mooy nga xëy rek, maanaam yëg ne tey moom vraiment yaa ngi kaso, sa àddina naqari lool ngay Bamba Cissé. Bamba Cissé xam na kasawu. Sëñ am di moom fa tabaarakallaahu, sama borom dimbali woon na ko ba nekkee ca béréb boobee, loolu mosu koo dal. Loolu nag li muy tekk mooy nit ku yaatu dënn, waaye nit ku am pas-pas, waaye nit koo xamante ne pare na pour bàyyi bakkanam ci li mu gëm. Loolu nag jàpp naa ne ku na mel histoire faw dina la bind, ndax booleem ñi ngeen dégg histoire bind leen, li ma wax rek moo tax histoire bind leen. Alburi Biram Penda Njéeme, maanaam nangoo tegoo lam tegoo, bañ Jolof dara xosi ko, moo tax mu tegoo lam tegoo ba dem doosom. Labba borom darnde défendre Kajoor rek la mu moom, moo tax Maalaw gisul raay ba. Waaye moom mii Mbàkke gëm les principes intrinsèques du patriotisme, de la souveraineté, te loolu mooy li Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulullah doon prôné, ndax sëriñ bi moo ne woon: wahab lahu siyaasatan tunawwiru uqula man xalaqta yaa musawwir. La politique du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est une politique d'éveil des consciences. Éveil des consciences boobee ca la nekkoon ba nekk chef de la massification ca Pastef Istanbul. Combat boobu moom la wéyal ba li ko ci fekk fekk ko ci. Kon tey sëñ Amdi Moustapha, histoire mënta ñàkk bind sa tur, mais ca lankari nger mi la koy bind, waaye ci ay chiffres or la koy bind. Ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaayu Mbàkke, di la ziar ci bis bi, di ñaan nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax, te ñaanal réew mi, ndax kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite réew mi, te ñoom ñëpp am ma xam fi ñu la teg, ñoom ñëpp ma xam wàccuwaay bi nga am ci seeni xol. Yéen ju rëy la ñu am, yéen ju rëy nag su ko kilifa amee, dañ koy ñaanal sama borom defal ko jàmm, waaye sama borom tappe xol yi ci seen ginnaaw, ñu ànd ñoom ñëpp accompagner seen action ba li ñu bëgg mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Sénégaluk ndóol, Sénégaluk jafe-jafe, loolu jeex, ñu dem ci Sénégaluk naataange. Loolu mooy seen mébét. Loolu jàpp naa ne ñun ñëpp suñu rôle la, ñu nekk seen ginnaaw, jàppale leen ba ñu àgg fa. Loolu daal sëriñ bi moo doonoon kàddu yi, ñuy jégalu bu baax a baax ci guddal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.